Am internet Dakar Buzz TV, nuyu leen bu baax, di leen ziar. Ñu ngi fii nag ci daral bu Rufisque, fas yéene ñëw rek xool xar yi, ndax ren bëri na am déet, ndax njëg gi tamit yokku na wala rek fa mu ne woon fa la ne ba léegi. Ñëpp ñu ngi naan Sénégal dafa manqué xar, ñii naan kat am na mais dafa cher lool. Ñu ñëwoon waxtaan ak ñoom rek, xool fu mbir yi toll ak njëg bi fan la toll. Incha Allah nañ dugg waxtaan ak ñoom. Sëñ bi, nuyu nañ la bu baax, di la ziar.
Waaw, fay nañ leen bu baax.
Tur bi naka la?
Man Omar Sall laa tudd.
Omar, jaaykatu xar nga fii ci daral bu Rufisque?
Waaw, jaaykatu xar laa, fii laa nekk ci daral bu Rufisque.
Combien d'années yaa ngi di jaay xar?
Waaw, yàgg di ba waaye jàng ba tey daal maa ngi fi laa nekk, lii mooy sama métier ñun. Donc lii mooy métier bi quoi. Ñun moom amuñu beneen métier, même bu dul Tabaski sax fii lañ nekk. Ñun bokkuñu ñi nga xamante ni événement bi moo tax ñu fi quoi. Ñun moom lii mooy liggéey bi, fii lañ nekk, fii mooy place bi, waa fii lañ ñëpp xamee. Voilà.
Xar yi yow jënd la wala yoo xam ne yow yaa ko yaroon?
Non, xar yi xar yu ñu jënd la, xar yu ñu dem àll ba di jënd la. Ñoo fi dañuy def chaque semaine rek dañuy dem luuma jëndi. Xar yi am na yu si jóge Missirah, am na yu si jóge Linguère, am na yu si jóge même Daara Jolof. Voilà.
Booy xayma diggante daaw ak ren, yan xar ñoo gën a yomb? Daaw yomb na wala?
Non, bu daaw bi moo gënoon moins cher par rapport ak ren quoi. Ren moom affaire vraiment.
Kon chaque année rek xar yi day gën a métti.
Waaw, surtout dafa rawati ren sax. Ren moom affaire ni mu demee moom, ñun ñu nekk ci liggéey bi sax, gars yi mën na am ñu bañ a comprendre, ñi nga xam dañuy jënd, client yi, mais ñun ñu si nekk moom xam nañu ne moom ren moo gën a cher que daaw parce que.
Léegi lan mooy waral loolu?
Waaw, ren moom li tax affaire yi cher mooy aliment bi dafa cher, ngooñ bi ñuy doxee dafa cher, donc lépp dafa cher daal ren parce que li ñu
Mali tamit yónnee na ay xar.
Waaw, Mali yónnee na ay xar, mais dañu amoon problème, xam nga, ak problème yi passe, situation yi passe nii moo tax affaire Mali bi gars yi ragaloon dem, parce que ñu bari dañu daan dem am ay problème foofu noonu, du dëgg. Donc nag moo tax ren gars yi ñu bari demuñu, te am na ñu fa demoon sax même événement ba Tabaski Korité bi, am na ñu demoon Mali pour uti ay xar, mais dañ fa des ba après Korité bi lañ ñëwaat. Xam nga loolu pertement ci kii dem, comprendre nga? Donc loolu moo tax affaire yi.
Booy xool effectif bi ren ak daaw, comme bu fekkee rek ni ren heure bi Tabaski mu ngi jub si ay fan moo ci des, nit ñaa ngi ñëw di jënd si xar, 5 jours 6 jours moo ci des, par rapport ak daaw, nit ñi mbaa ñu ngi ñëw di jënd si?
Waaw, fi mu nekk nii moom ñun ñu nekk ci dara, ñun ñi nga xam ñoo fi nekk màgg fi, xam situation bi nu muy demee. Donc ren gars yi ñëwaguñu carrément. Non, ñëwaguñu carrément. En général lii bu daan am rek moom danaa nekk lu doy waar quoi. Waaw, am parce que da nga naan toog bu njëkk, bu fekkee Tabaski daan toll fii nii, da nga naan client yi fii wër dara bi encore fees da lay xar boo foo jaar sax doo ko am. Mais actuellement ren ni gis nga fi nekk daral bi te Waaw, problème xaalis bi, dëkk bi.
Problème xaalis. Xar yi cher, wàññi leen nag.
Waaw, dëkk bi metti na, xar yi cher na, mais du si ñun. Ñun moom bu ñu sañoon, jaaykat bu nekk bu sañoon, même bu ñu la fayee 5000 francs da ngay jaay, mais tam mënoo ñëw fii jënd sa xar 120 000 wala 130 000, ñëw ñu di la fay 100 000 francs nga koy jaay, du dëgg.
Ah, yow doo jaay xaru 100 000?
Non, exemple laa la jox, c'est-à-dire boo gisee moo la ñun ñi par exemple ñu dafiy ñëw, gis nga ni ku nekk bu fekkoon da nga ñëw rek li nga toll nga jënd lu mel noonu, loolu du am problème. Mais ñun fi mu nekk, ñun daaw xar yi nga daan jënd ay 80 000, léegi da nga dem àll ba jënd ko 100 000 bu teg. Xam nga ñun ñuy jaay amuñu benn rendement di téye xar di xont, da ngay xëy
di doole yemul, da nga ciy am doom bu jigéen bu mel ni Fatima day bëgg kuy te papa ji njëgu xar bu yem la am.
Waaw, loolu bu bëggee noppul day seet li mu tolloo ñu wax ko rek, parce que ñun fii nii muy man ak kenn ci bokkam, kenn bëggul téye xar fii 2 fan 3 fan sa place, parce que boo xëyee di xont ay journée 50 000, ay journée 40 000, ay journée 35 000, donc nga ñàkk a jaay amul njëriñ, donc nga jaay moo la gën a.
Comme yéen ak ñiy yar di def baas ci mbedd yi, ñen ñoo gën a yombale?
Non, bokkuñu, parce que ñi yar ñoom en général ñun ñoom dañuy ñëw parfois sax bu Tabaski pa jënd fi ay xar su ñun yóbbu denc ba événement bi ñu génnee ko pour jaay. Mais ñun moom chaque semaine da ngay ñaan Yàlla boo ñëwee yor say xar bazarde ko, demaat beneen semaine nga utiwaat beneen xar, ay yeneen xar, parce que xar yi nekk nii nga gis nii yëpp semaine bii lañ ñëw, barki démb lañ fi ñëw, am na yenn ñu fi nekkoon. Donc ñun moom téye xar yi amuluñu rendement di jaay, ñoom di jaay, ñoom ñi nga dañuy jënd di jaayaat yóbbu, mais ñoom moom li ñu ciy mën a def ak ñun li ñu ci def du nekk benn, mënul yem quoi, comprendre ba ñoom dañuy téye seen xar xont normal, mais ñun moom lu mu bénéfice ndaw na affaire bi gaaw rek. Ñun noonu la ñuy liggéey, dañu bëgg ñun ñu fi nekk na affaire bi di gaaw si ñun rek, loolu.
Boobu ak léegi jaay nga ay xar?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi jaay chaque semaine moom, ñu ngi jaay, ñu ngi dem luuma, wax dëgg Yàlla vraiment ñu ngi doon jaay, dem luuma di ñëw.
Man tey su ma bëggoon xar bii nii tëdd nii, ñaata lay jar ci man?
Bii nii boo ko bëggoon, bii boo ko bëggoon dañ la koy defal 140 000 pour yow rek.
140 000?
Waaw, loolu lañ la koy defal.
Amul wàññi. Bi mooy 140.
Waaw, bii mooy 140 quoi, xar yor bu mooy 140.
Bi mënut a jar 100.
Yàlla xam ne mënul jar 100. Bi ngay gis ni barke salaatul fatiha 420 000 laa ko jëndee sama xaalis ma.
420 000.
120 000 francs. Nga def passe, def frais de ñu nga ñu ne la 120 000, kon xam nga raisonnable na. Xam nga am na yoo xam mënu ko saa wax, comprendre, mais comme da ngeen ñëw pour def ay interview rek, donc dañuy wax li xam moo mën a nekk, du dëgg. Xar bee 120 000 la jar, bokku la paasam, bokku la frais.
Moo tax nga teg ci
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la pour defee bu ñu génnee frais ak paasam, lu mu bon ma di nga def sa 10 000 francs bu wala sa 13 000 francs. Kon xam nga yenn ma, donc ku jël lu mat 100 000 francs investir, war nga ci am lu mu bon ma 10 000 francs, du dëgg. Affaire noonu ko affaire gars yi ñoo comprendre rek, mais bu nit ki taxawee ñu wax ko li mën a nekk rek, bu fekk ku nangu dégg la dina dégg, du dëgg.
Xam naa waa Rufisque moom dinañ ñëw jënd si ndax dañoo bëgg xar yu baax.
Waaw, Waaw, incha Allah amul benn problème.
Ñëwee rek nga jaay.
Ñu tamit ñu kontaan ci yéen bu baax a baax, vraiment di rafetlu lii trop quoi, parce que ñu tamit dañuy soxla yu mel ni quoi, du dëgg. Donc di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam. Ok, Dakar Buzz bi, waaw, sa kaw sa kanam incha Allah. Donc ok.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ah, sant naa la, mu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Malal Diallo.
Malal, xar yi nga yor fii, yoo yar la wala yoo jëlee Fuuta?
Yu jëlee Fuuta, yu jëlee si àll bi lañ ko jëlee, waaw.
Bëggoon nañ xam ndax ren xar am na.
Ah, ren nag xar bariwul fii de. Waaw, bariwul, waaye yaakaar naa dana am yi ñëw nag. Waaye bariwul nag de comme ni mu doon mel, waaw.
Xar bi gën a cher ñaata lay jar?
Fii am na 100 000, am na 150, am na 140, am na 140, 130.
Amul ay xaru 60 ak 50?
Non, loolu bari, xar bu ndaw lay doon. Waaw, xar bu ndaw lay doon, waaw.
Ba xam bi ngeen nekkee fii ba léegi, ndax tabaski bi ay fan rek ñoo ci des, ndax sénégalais yi ñu ngi ñëw di jënd si?
I soobee ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw bu baax sax, ñu ngi ñëw bu baax sax, ñu ngi ñëw di jënd, waaw.
Mbaa waxaale bi méttiwul, comme que dëkk bi daa dëgër, mbaa duñ wax ay 80, ay 75 ngeen
Non, ñu bu ñëwee rek dañ dimbalante ak ñoom rek. Waaw, dañ jubóo, dañ jëm bu baax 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 sax.
Est-ce que mën nañ am moins de 100?
Am na, am na 90, 95 am na.
Boo xam ne mën na tabaski.
Bu baax sax, waaw.
D'accord. Lan ngay wax ñi lay seetaan, ñoo xam ne ñëwaguñu jënd si, dañuy bàyyi naan nañ bàyyi ba mu des benn fan ak ñaari?
Waaw, dem leen di ñaar rek na ñëw jënd rek, ñëw jënd, danañ am xar yu baax yu soobee Yàlla, dégg nga, waaw loolu.
Nuyu nañ la bu baax, di la ziar.
Waaw, ñoo ngi lay fay, di la delloo nuyoo bi.
Tur bi naka la?
Matar Ba.
Matar, da ngay jaay ay xar?
Waaw, damay jaay ay xar, waaw.
Xar yi da nga ko doon yar wala Fuuta la jóge?
Non, xar yi nag dañ leen di jënd, ay xaru daara ngi ci, xaru Mali ngi ci.
Ah bo xaru Mali yi ci la bokk.
Voilà.
Comme ni ñu doon waxee naan ren Mali du yónnee ay xar, kon loolu amul?
Waaw, loolu moom amul, ndax xar moom yombul instant bii nii, te xar jóge Mali di ñëw, loolu yombul. Loolu moom il faut que nga bëtt frontière rek, te ngay dox ak yooyu noonu, loolu yëpp coono la. Voilà, xar yi moom yombul, mënta yomb ren, voilà.
Booy xayma diggante daaw ak ren, ban année rek moo ëpp ay xar?
Ban année moo ëpp ay xar?
Moo ëpp xar wala daaw la xar yi gënoon bari heure bi?
Non, daaw moo gënoon a bëri nag, voilà, daaw moo gënoon a bëri ni ren.
Mais ren dégg naa xar yi cher na torop.
Non, xar seer na ren, xar seer na ren.
Man tey su ma bëggoon bii nii, ñaata la may dikkee?
Kala bii nii, bii mën na dem 180, waaw, voilà.
Kon képp ku ñëw rek fii daal, xaru 100 000 amu fi?
Xaru 100 ankay am na rek, ça dépend ak bi nga bëgg rek, waaye.
Mbaa du doon bu ndaw?
Non, du nekk bu mag nag. Du nekk bu
Li ñuy wax naan 60 000, 50 000, est-ce que yooyu xar am na fi ren?
50 000, 60 000, non, loolu moom amu fi ren. Loolu moom boo ko bëggee ay bëy lay doon ak yooyu noonu.
Mbaa waxaale bi bëriwul tamit digganteeg yéen ak client yi?
Non, client nag moom boo si dajewut client bu tàng moom dina dugg wër dara ba sonn doo ko ñëwaat, voilà.
Ñu ngi ñëw di jënd si ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi ñëw di jënd si diggante démb ak tey moom, macha Allah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen fay.
Tur bi naka la?
Man Moutar Jamka.
Moutar, da ngay jaay ay xar?
Waaw, dama jaay ay xar.
Xar yi yoo yar la wala yoo jëlee dëkk ba?
Ah, xar yi ma jëlee dëkk ba, waaye nag dama doon compte wax dëgg Yàlla ci dëkk ba, waaw.
Est-ce que xar am na ren?
Non, xar moom bariwul lool wax dëgg Yàlla, parce que li ma doon gis daara ci bés yi tabaski yi, gisuma ko démb. Ci dernier julli bi gisuma ko démb, parce que oto yi dañ doon manqué. Waaye démb da ngay gis oto boo xam ne amul camion boo xam ne amul fu mu yeb. Waaw, loolu daawut am. Loolu la moo tax man ma yaakaar naa côté Jolof moom amul xar bu ñëw fii, waaw.
Kon ren ku bëgg a jënd xar, boo teelul jënd doo am.
Teelul jënd doo am, wallahi, loolu moom lu wóor la, parce que man baat bi ma gis daara fii ci ak daar baat bi ma gis fii dafa koy ba ëpp. Te xam na lu ko waral moom ci compte bi waral na ko, parce que ñu ngi doon jënd saako rakkal Mali yi, ñu ngi ko jënd 17 000, 17 500 wala 20 000, waaw, te mu ngi doon jar 10 000. Waaw, suñu ripaas bi enama bi wala kii sibsi mu ngi doon jar 8 000, tey mu ngi jar 12 000 daara wala 12 500, waaw te.
Xar bi gën a yomb instant bi ñaata lay jar?
Xar bu gën a yomb daal tey mu ngi jar ay 130.
Bi gën a yomb?
Bu wallahi la bu gën a yomb 130, 110 000.
Ay xaru 80, 75.
Non, loolu amul. Loolu moom boo ko buggee doo ko njëriñoo, boo ko jëndee doo ko jëriñoo. Xar yi nga xam ne kontuñ ko mun nañ ko am, waaye xar bu ñu yafal moom ba mu am graisse tuuti da ngay romb 100 lu bari moom, waaw. Yii moom dañ ko jaay ay 260, 250. Yii 240, 250, waaw. Am ñu ko gën a suufee nag, xam nga ay def ay catégorie lañ, waaw, 200, 250 ak jëm suuf, waaw, wala 200 dem kaw rek, waaw. Xar yi ay catégorie lañ, dafa am yii moom yu kaw a mag yi ma ëpp, waaw. Am na ñu ko gën a suufee, yooyu mooy jar li ma la wax muy 130, 135 ba 150, waaw. Yooyu mooy coggal yee.
Bi nuyu nañ la, ziar.
Waaw, ñu leen di fay. Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax. Man Pape Abdoulaye.
Pape Abdoulaye, xar yi ma gis ci mbaar mi, loo yar la wala coggal yoo?
Xar yi, waaw, yenn yu si bëri nag yu ma yar la, mais yenn yi dama dem jënd ji ka, xam nga, ñëwaat tegaat, mais si kër yi laay jëndee.
Lan moo tax ren ñu seetlu ne coggal yi daan jóge village yu bari, dëkk yu bari, ren bariwul noonu?
Waaw, ren moom bëriwul lool moom. Te it seer na tamit si àll bi. Boo duggee si àll bi tey, xar yi dafa seer trop. Boo demee ay Sandiara ak fépp luuma boo dem, xar yi day seer. Transport bi metti, xam nga, coono yi kese la moom. Ren moom daa metti trop, waaw.
Ndax sénégalais ñu ngi ñëw di jënd si xar yi?
Waaw, ñu ngi ñëw surtout, waaw, weekend bi daal, xam nga, neexoon na moom, mais instant yi nii moom, xam nga rek, waaw, dañuy ñëw waxaale xool.
Xar bi gën a yomb ñaata lay jar?
Fii nii, fii de xar bi fi yomb gën a yomb dem na sànq. Instant yu 110 daal moo fi des, waaw. Kuy yi bii de 600 laa koy jaayee. Waaw, moos.
Njëgu nag ak weccet lay jaayee.
Soo koy moos, 600 000 laa koy jaayee de.
600 000 nga koy jaayee?
Waaw, kii de 600 laa koy jaay. Ah, kii 600 boobu noonu sax xeeb na ko. Ah, kii barki Yàlla, kii maamam 17 millions la jar. 17 millions lañ ko jaayee ñun, mais du kii Azawad la ak kii laadum.
Yaa yoroon maamam moom tamit?
Non, maamam sam benn papa moo ko yoroon. Ma jaay 17 moom 600 000 rek, parce que mag na quoi, daa war a génn mbaar, xam nga rek, xar buy génn mbaar moom yaa ma gën a xam. Noir blanc bi moom bëgg naa si 400. Yàggul, am na fa ay doom, te fi mu nekk nii doom yi dañuy jël relève am quoi. Waaw, doom yi dañ ko man fi mu nekk nii, moo tax. Waaw, bii moo si gisee ku fay ba 375 ma jaay ka de.
375 nga jaay?
Waaw.
Ah, xar yi du xaru baadoolo, il faut nga yor moom xar yi, il faut nga yor nga am ci dara.
Non, demeewul noonu sax, demeewul noonu sax, demeewul noonu sax. Ñun ñi ay baadoola lañ, parce que amuñu, dañuy xoosu rek rayante pour jënd ji xar ñu nit tabaskil sañuy parents.
Mais dëkk bi métti na, xaalis amul. Tey ku yoroon rek 75 000 sa poche bëgg xar, est-ce que di nga ko am?
75 000 boo amee xarit ba ngay am du la neex, ba ngay am du la neex, parce que démb rek jaay nañ fi benn client xar, mais dafa ñëw ba fii taxaw rek, dama xool rek ronga ñuy wadd, ma xam ne kii xar mi dëgg na lu
Ci buntu daral bi jooy.
Fii nii, parce que fii la njëkk a ñëw waxaale ak man, ma wan ko benn xar ku jigéen, benn femme, mu expliqué ba fi mu jógee, ma wàññi xar mi ba 90 000, mu dem jënd ji feneen 75 000, mais dafa ñëw toog xool xar mi rek jooy. Ma dem delloowaat xar mi si pël bi, ñëw wàññil ko xar mi, jaay ko, mu ñibbi.
Parfois cas yooyu da leen di dal ba yërmande mooy tax ngeen joxe xar yi te sax du jar njëg.
Waaw, loolu moom am na moom, dañu fiy daal moom, parce que da ngay gis ne carrément xam ne kii antanu, bëgg na waaye antanu. Mais xam nga rek, ñun tamit ay ndaw lañ ñoo xam dañuy liggéey, buñ amul fii dañuy am fay sa des, noonu la ñuy doxalee rek.
Lan rek ngay wax ñi nga xam ne dañ naan duñ jëndagum, dañuy bàyyi ba tabaski bi des benn fan, ñaari fan, est-ce que dinañ am xar?
Ah, gars yi de si seeni wax ne nañ CEDEAO levé na sanction bi, mais nag ah, dara daa wóorul de, àdduna wóorul te Yàlla du nit. Waaw, fagaru daal man daal yaakaar naa moo gën ay faj, waaw.
Ministre bi moo fi indi ay subvention.
Waaw, indi nañ fii repas bi, ñu ngi koy jaay, mais 5500 la ñu wax, moom la ñuy jaayee saak bi. Képp kuy yar wala kuy jaay fii nii, 5500 lañ la koy jaayee, mais pël yi dañ koy yemale seen biir. Ñun ñi borom mbaar yi, boo demoon ba si mbaar bee ak mbaar yi nii yëpp jaay ñu pël yi lañuy jaay seen biir.
Leen jaay bu dara amee fi tamit duñ leen ko jox, ci pël yi lañ koy.
Ñoom seen biir lañ koy yemaale. Boo waxee ñu ne noonu président bi, président ñoom ñëpp ay pël lañ, duñ jox kenn, seen biir lañ koy yemaale. 5500 la saak bi, te ñun fii nii bu ñu naree jëndi saak bi, ñu ngi koy jëndee 14 000. Xam nga loolu rek tamit day joué si ñun, tamit day gën a metti si ñun, waaw. Déggoo, repas yi du fi jeex kay, liñ fiy wàccee du fi jeex, ñoom mënuñu ko jeexal, mais ñun mënuñu see jot.
Benn saako mënuñu ko am. Te ay xar lañ yor, ay xar lañ yor, ñu nit ñoo bokk yem. Waaw, mu ngi noonu, daa metti trop si ñun.
Na Yàlla saafara rek, xar yëpp jeex balaa fii ak Tabaski.
Amin waaye, amin, amin, yal na Yàlla nangu ñaan.
Comme niñ leen ko waxee rek, ami internet Dakar Buzz TV, comme que ci Tabaski lañ ne rek, jóge nañ daral bu Rufisque, ñu ngi fii nag ci bu Sicap Mbao, ñu gën ko xamee Fora, ñu ñëw rek waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jaay xar ak di jënd xar. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaye soxna si, ñoo ngi lay fay. So waa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Tur bi naka la?
Man Amadou laa tudd.
Amadou, da ngay jaay ay xar?
Waaw, man damay jaay ay xar.
Xar yi yoo yar la wala coggal yoo jëlee rek dëkk ba la?
Waaw, am naa yu ma yar, am naa ay xaru yar tam yu ma dem jënd ji, waaw.
Ñu ngi wax naan coggal yi bariwul bi paa yi jugee dëkk ba ak Mali yooyu, bi paa dafa amul. Lan moo waral mu ñàkk?
Waaw, man li ma dégg daal, nee nañ frontière bi tey bàyyi nañ ko, mais suñ ko bàyyiwul woon moom, xar moom dina manqué, soxna si. Waaw, te en plus lépp a cher, soxna si. Repas cher na, ngooñ cher na, lépp a cher, lépp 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 lépp. Ama xar yi tamit gis nga yëpp ay xaru yar la. Waaw, munoo jënd sa ripaas, jënd sa ngooñ, en plus nga ñëw di wanteer. Daaw fii affaire xawoon na xewale, daaw dama doon wanteer, mais ren gis nga. Waaw, ren daa gën a cher, ren mënuma wanteer te daaw.
Gétt gi moom defe naa ne amul xar bu 100 000.
Non, xar bu 100 000 moom amu fi moom. Waaw, 150, 180, 200, 300, 400 ba 500 am na fi.
Mais ak Tabaski bi ay fan rek ñoo ci des, 6 jours wala 5 jours, est-ce que ñu ngi ñëw di jënd si?
Waa, clients yi ñoo ngi ñëw, am na ñoo xam ne nag mënuñoo ñëw parce que ñu bëri si appartement yi lañ dëkk, amuñu foo xam ne mun nañ fa def xar. Suñ nee suba la ak ginnaaw suba si la ñuy ñëw. Gars yi moom suñu màbbee rek ñëw rek, lii du leen doy, maa la ko wax.
Kon ren daal ku yéex rek doo mën nga bañ a am.
Affaire yi moom su dee njëg bee ngi sa poche, am nga foo ko denc, jëndal. Waaw, bul basé wu ci xar dina lamb ak ay affaire, loolu wóorul daal. Waaw, soo yoree njëg daal jëndal, parce que on sait jamais. Daaw gis nañ, daawaati jéeg gis nañ, am na ñoo xam jënd nañ ay béy, ay xar yu jigéen. Lan lañ doon xaar dernier moment bi? Mais gis nga dernier moment bi lu leen si arrivé. Ah, affaire yi su dee moo ngi sa poche, am nga njëg, jëndal moo gën. Waaw, ñu bëri nag bëgg nañ jënd na, mais ñàkk am fu ñu ko def nag moo tax affaire yi doxul nag. Te xar yi nag yombul nag.
Xar bi fi gën a yomb fii ñaata lay jar?
Fii am naa xar 130.
Waaw, fi jar 130.
Waaw, bii classe bi. Classe bi.
Bii 130.
Waaw, bii moo fi jar 130. Waaw.
Bii nag ñaata lay jar?
Bii fanweer laa koy jaayee.
150.
150, waaw.
Bii nag ku ko bëggoon ñaata lay jar?
Bii 200 laa koy jaayee. Waaw. Xam nga xar yi, waaw. Gis nga bii si coggal bi laa ko jëndee, mais suur na quoi, borom doon na ko yafal. Waaw, bii maa ko yar. Waaw, yii, waaw. Ban bii? Bii 300 laa ko gaare.
Ku fay 250 nga jaay?
Non, du ma ko jaay, soxna si. Affaire yi ñoo seer rek, soxna si. Xoolal, xoolal xar bi, xoolal. Waaw. Xam nga kii du xar bu ndaw. Xam nga dañ koy yar. Waaw, macha Allah, baax na. Waaw, man daal ku ñëw si man moom, soobee Yàlla moom, suñu waxtaanee rek nga bëgg rek di nga am xar. Waaw, man moom aw ma problème yooyu parce que fépp a metti, affaire yi neexul. Soo si bëggee tamit laxas jaan tamit mun a soo gisee ñun nag ñuy dugg si élevé nii rek, amul rek moo ñu si duggal. Mais soo xoolee boo xool rek, xam nga soo bëggee li nga siy def nga génne ko si du mën a nekk. Garder sa xaalis la rek kese. Man maanaam ngooñ laay jaay, ngooñ laay jaay, mais en plus damay élevé. Waaw, moo tax.
Boo yoree rek ba Tabaski nga daal di génnee.
Daal di génne jaay.
Comme lii nii mën na jeex ci Tabaski bi yëpp?
Incha Allah.
Su jeexee nooy defaat? Da ngay dem jëndaat commencé.
Jeexee, waaw, après damay bàyyi ba mu des Tabaski, des na ay 6 mois, 7 mois, ma dugg si àll bi jënd. Waaw, noonu daal laa koy jàppee, waaw.
Kon daal ku yor 75 000 moom bu ñëwee du am.
75 000 moom xar bi du ne cas moom. Soo ko tegee si grillage bi du ne cas.
Du ne cas.
Maa la ko wax.
Soo mariné sax du tax mu.
Non, soo mariné sax du ne cas, soxna si.
Xaru 110 daal moo naan cas.
Waaw, soo bëggee moom mu ne cas moom, da ngay def 120, 130, 140, 150. Di nga am lu baax moom, macha Allah moom. Mais man ku fi ñëw moom, soobee Yàlla di nga am xar moom. Mais xaru 75 moom du ne cas moom.
Merci beaucoup, kàddu yi am na
soxna si, merci. Amin, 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 merci.
Amalika, comme li Fadel rek naan xaru géwal yi, ñu ne ci mbaar goo xam ne mbaaru géwal la di jaay xaru Tabaski. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Di la Billy Boy.
Tur bi naka la? Mais géwél ak ndawal, est-ce que yéen di ngeen nangu seen xar yi dem?
Non, waaw, xar yëpp ay dem incha Allah. Lépp lépp, waaw, lépp ay dem.
Ba tax na xar yi loo yar la wala loo dem rek jëndaat ñëw di jaayaat?
Waaw, xar yi lu ma yar la nag, lu ma yar la. Suñ kër laa ko doon yaree quoi, depuis daaw ba tey instant bii nii.
Tabaski daaw.
Pour tabaski daaw, waaw. Après mu génn, ma ñëw fii pour def opération tabaski.
Xar yaa ngi dem ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi dem nànk-nànk de, mais pas tellement nag, ñu ngi dem nànk-nànk, xam naa.
Par rapport ak daaw rek, ban moo xar yi, ban année la gën a yomb ak
Non, daaw nag, daaw la gënoon kii, xaw a oyof, mais ren dafa seer ba pare. Xam nga saako ripaas bi léegi dafa seer instant, xont bi dafa métti. Xam nga boo bëggee yor ay 10 xar, 20, saako ripaas du am sax 2 jours, day xaw a métti quoi instant bi moo tax.
Tey ku bëggoon xar yore rek 100 000 sa poche, mbaa di nga am xar?
Xaru 100 000? Ah non, xaru 100 000 moom aw ma ko. Xar non.
Kay woon ma xar yi nga am, parce que ñun dañaa war a jënd xar, te defe naa ne est-ce que du kuy bi moo ñuy arrangé bi boo ko doon jaay ñaata lay jar?
Bii nii, bii bu ma ko doon jaay damay jox 700 000 rek.
700 000?
Waaw.
Moom ban race la nii?
Kii laadum la.
Laadum la, 700 000 rek la mën a yor.
Ah, ak waxaale rek ak yow li nga fay rek.
Su ma fayoon tey 600?
600 ma jaay la ko, waaw.
Bii nag fii xar bi fi gën a yomb ñaata la?
Xar bi fi gën a yomb, xar bi fi gën a yomb mi ngi jar 260, bu fi gën a yomb.
260 moo fi gën a yomb.
Waaw, bii la, bii moo fi gën a yomb quoi.
Kon ren est-ce que ku yor 80 000 di nga tabaski?
80 000, waaw, xaru 80 000 yaa ngi bii nii, bii tëdd.
Bi ngay jaayee ñaata?
80 000. Waaw, yaa ngi reedee mais.
Bii bi mooy xaru 80 000 pour tabaski.
Waaw, bii bu 80 000 la, bii 80 000 la sax. 85 laa si bëggoon sax, mais comme te xama rek ma teggi 5000 def ñi nga xam ne xama.
Mais lii comme li sama mag jee wax rek, lii boo ko tegee ci grillage bi dina cas.
Waaw, mais xam nga nit ku ne ak li nga am, te nit ki doo dem jënd si jël say millions def ko si xar ñëw di ko jaay ay kii. Yenn saa yi nag nga gis ku la wax problème am, nga am sa xolu yërmande, yow jël sa xar jox ko. Du la
Waaw, est-ce que ay bor du ci am, comme nga jox, nga yërëm nit ki jox ko ne ko après nga delloo si nga joxaat ma moitié, yooyu da ciy am?
Waaw, yenn saa yi nga lebal nit xar mu ne la après julli gi dinaa la fay ba biig ba sànq. Bëri na fi. Non, bëri na fi, dootoo leen gis sax, wala boo leen gisaatee déwén nga leen gisaat si daral bi, wala niñ la koy fayee moo neexul, ay 380 yooyu lañ la koy fayee ba mu jeex. Te xam nga loolu arrangé wul jilo, xaalis bu dajaloo moo gën a baax.
Mais jamono nu mu méttee lii tey boo ko yóbboo ci sa famille jox say doom, xale xam nga ak waajuram day bëgg rek kuy bi mu gis kër moroomam mu indi ko te doole yemul.
Waaw, mooy tax borom kër yi di def luñ mënul rek. Xam nga nit ki moom tamit doole yemul, mais def li nga mën tamit. Nit ki li nga am moom nga yóbbu. Xar bu 100 000 ñu ko am dañ koo am di ko jënd, xar bu 200 000 ñu ko am dañ koo am di ko jënd, xar bu 300 000 ñu ko am dañ koo am di ko jënd. Mais li nga am mun nga am xaru 75 000 nga jënd yóbbu sa kër, sa tabaski gën a baax ki jënd xaru 1 million. Nit ki li nga am rek nga yóbbu. Boo amee ginaar sax wanal ne man lii laa mel, nga rey ko. Après Yàlla beneen yoon Yàlla da lay may, Yàlla du la xañ chaque jour, su la xañee tey suba da lay may. Bilaay.
Merci beaucoup, kàddu yi am na sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la.
Ñooy delloo ziar.
Tur bi naka la?
Zeba Fall.
Zeba, da nga nekk fii Fora di jaay ay xar.
Waaw, nice.
Xar yi ngay jaay yoo yar la wara rek yoo jëlee dëkk ba di ko jaay coggal yi?
Non, xar yi fii lañ leen yaree quoi, ñu ñoo leen jëndoon yar leen avant, waaw.
Xar yi est-ce que ren dina yomb?
Non, xar mënul yomb quoi, ndax xont bi dafa seer. Ndax imagine saako ripaas bu doon jar 8000 ñu la koy jaay 15 000 francs, dafa métti, xont bi moo métti. Client yi tam nañ am compréhension, xam ni xont bi moo métti moo tax xar yi seer, mais du suñ càggante quoi, ndax bu su yoon képp ku ñëw fii nii loo am rek da ngay am xar, mais dañuy dimbali si côté bi, ñu dimbali leen si côté bi. Xont yi moo xaw a métti. Di lancer wàlla appel tam nguur gi mu dimbali ñu si, ndax Tabaski gis nañ nu mer biir Sénégal, ñëppay bëgg rey te amaana doole yi demeewul noonu. Xont yi bu ñu dimbalee rek xëy na dina xaw a tane quoi, si sama yaakaar man.
Tey ku ñëwoon fii bëgg xar bu 100 000, yore 100 000 rek ci poosam, est-ce que dina am xar?
Non, ñun fii du ma la nëbb, barki Seydina Muhammad, dañuy jaay nit xar perte ay 10 000, ndax yërmande la ñuy xool si moom quoi, dañ koy jàppee suñu bopp saa yu ñëwee, barki alxuraan, billaay wallaay taala. Mais affaire yi métti na trop, barki Yàlla.
Xar bi fi gën a yomb fii ñaata lay doon?
Fii xar bu fi gën a yomb 120 000 lay jar.
Mën nga ma wan xar bu 120 000?
Waaw. Waaw.
Bi mooy xar bu 120.
120 000, waaw. Gis nga xar bu fi gën a seer, ñu ngi fii nii, bii ñu ngi koy jaay 450 moog benn. Waaw, ñoom ñaar ñoo yem prix, waaw. Waaw, ay laadum lañ.
Yii yaa leen yar?
Waaw, ñoo leen yar. Nga xam rek xont bi lépp si xont bi la dépendre rek. Xont moo métti quoi, parce que Alxuraan. Ndax xaari nii bu njëkk boo defee 100 000 da nga koy am, mais instant bi nii boo defee 100 000 mënoo ko am, ndax lépp si xont yi la dépendre quoi. Xont yi ñoo métti, barke Alxuraan. Nguur gi bu amee lu muy jàppale si éleveur, na leen jàppale si wàllum xont. Ndax imagine saako ripaas bu doon jar 8000, ñu la koy jaay 15 000 francs. Xool luñ si yokk nu mu toll, 7000 francs. Dafa métti, barke Alxuraan. Nga bëgg a jënd ngooñ ñëwagul, ak yeneen ak yeneen si biir, di vacciner say xar dafa métti trop. Bëgg nañ ko si jàpp quoi. Ñoom bu ñu jàppalee rek ñu jàppale askan bi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu tabaski si jàmm ak
Bi nag li muy gën di dem bés yi, dégg naa da ngeen di gën a yokk prix xar yi.
Non, loolu moom gars yi ñooy kii ne, mais sans dépasse xar yi nu muy ñëwee rek, ndax du ñëpp xar yar la ñuy tabaskee, ndax ku nekk ak sa doole fu mu toll rek.
Xaru yar moo gën a cher.
Waaw, xar yar moom mooy gën a cher xaru coogal, mais xaru coogal yi moom macha Allah quoi.
Xaru yar yi ñoo gën a cher.
Ñooy gën a seer xaru coogal, ndax dund gi moo bokkul quoi, dund bi moo bokkul, moo tax ñu am différence.
Sëñ bi, nuyu nañ.
Waaw, siyaar na la bu wér, soxna si.
Tur bi naka la?
Tur bi Ala la.
Ala, xar yi ngay yor ci gétt gi, yoo yar la wala coggal yoo jëlee dëkk ba?
Man waaw, xar yi am na xar yu ma juddale yoo xam ne boobu ba léegi maa lay am na ay xar yoo xam ne ainsi nii ñoo ngi mat, am nañ ay 8 mois ak ay am na xar boo am trois xar yoo xam ne am nañ un an, benn xar boo xam ne tamit am na 8 mois ak benn xar boo xam ne 9 mois maa ko juddule quoi. Mais ay métissage la quoi. Waaw, mais si biir nag xaru coggal yi dafa seer nag, daa seer. Da ngay laal xar bu tuuti sax ay 130 000 lan lay wax, wala ay 120 000, 125 000. Affaire yi moom métti na de, te xar yi ñëwagul nag.
Te nee nañ li ñu yokk ripaas bi rek moo tax ngeen yokk.
Waaw, ripaas moom dafa yokk moom, ndax saako bi rek da doon jar ay 15 000 ba 12 000, mais léegi saako bi moo ngi jar 20 000. Waaw, kilo ripaas rek léegi ainsi 350 lay jar, te 225 la doon jar. Ngooñ nag ainsi saako 5000 la, te ngooñ saako bi da doon jar 3000 ba 3500. Moom affaire yi moom lépp métti moom, moo tax xar yi ren day xaw a seer nag, waaw.
Xar yi nga xamante ne ñoo doon jóge Maleek yooyu, jot ngeen si wala jotagul?
Waaw, xar yooyu jógee Malek yooyu moom, xar yooyu moom jotaguñ ci quoi. Mais tey moom si fajar gi bi may déglu journal noonu, maa ngi dégg ñu naan fii ak tey wala suba, ginnaaw suba lépp xar yi dañuy ñëw quoi guddi gi. Waaw, xar yi moom gëm naa ñu ñëw quoi, ndax tey suba moom wax nañ frontière bi tijji nañ ko quoi. Waaw.
Tabaski bi des 6 jours wala 5 jours rek, est-ce que client yaa ngi ñëw di jënd comme nañ ko daan defee at yee ci
Fii moom tabaski bi da daan des ay 10 jours wala ay 15 jours, mais xar yi bi oto yi moom dañ doon rang fii quoi, da doon fees dell ay oto, ay oto xar ak yooyu noonu. Mais ren moom affaire yi moom ñëwagul quoi. Mais heure bi moom da daan fekk fii yëpp day fees dell ak xar, doo am sax fooy taxaw ndax ay xar. Mais ren moom ainsi moom affaire yi ñëwagul quoi.
Client yaa ngi ñëw di jënd si.
Waaw, client yi moom ñoo ngi ñëw di jënd si nànk-nànk rek, ñoo ngi ñëw nànk-nànk rek. Am na client yoo xam ne dem dañuy ñëw waxaale, xool marché bi ni mu demee, dem xool. Waaw, après bu neexee nii dañuy ñëwaat jënd quoi.
Xar bi gën a yomb ci gétt gi, ñaata nga koy jaayee?
Fii xar bu gën a yomb si gétt gi rek ñoo ngi koy jaayee 110 000 wala 120 000. Bu gën a cher ainsi nii day jar ay 250 000, waaw.
Kon tey ku bëggoon xaru 80 000 doo ko am?
Xaru 80 000 moom ainsi moom boo ko bëggoon moom, xanaa si cogal yi ngay dugg sax, mais cogal yi sax pour nga am 80 000 sax du yomb. Ainsi boo duggee ay 100 000 lan lay wax, ay 110 000. Barke Serigne Touba, affaire daa métti de. Waaw, xaru cogal yi ainsi yombagul de.
Ñi nga xam ne dernièrement la ñuy ñëw pour jënd, est-ce que ñooñu ren dinañ am xar?
Waaw, ñooñu nag laa xaw a ragal na ren nag boo moytul nii, buñ teelul ñëw nii. Waaw, ak frontière bi boobu ba léegi ñoo ngi wax, te heure bii nii daan na fekk xar yëpp tuuru. Mais ñu yéex a ñëw nag, boo moytul ren nag, boo moytul buñ ñëwee moom dina métti si ñoom quoi. Waaw, man loolu laa gis quoi, xaw ma nag.
Jëloon. Ñu ngi fay.
Tur bi naka la?
Mamadou Ka.
Est-ce que ren xar yi bari na comme nan daan amee rek at yële ca ginnaaw?
Kar yi moom nuroo gënoon dinañ bëri ren.
Depuis ñaata at yaa ngi fi di jaay xar?
Fii am naa fi 27 ans de.
Tabaski yële ca ginnaaw ak bu ren bi rek, ban moo gën a métti ndax ci côté xar yi?
Ren moo gën a métti. Ren moom ñun moom sonn nañ. Parce que ñun moom ministère defaruñu dara. Ministère élevage jàppale wuñu dara.
Sonn nañ de, su ngeen demee ngeen wax ko ni waa Fora moom sonn nañ. Gisuñu, dégguñu dara ndimbal.
Xaru coggal yi nan daan ñëwee at yële ci ginnaaw ak at bi?
Ah, ñun nu ñuy def xari toggal yi ren amuñu, ndax ñun ministère boo ñu doon financé ñu yokk di liggéey, ren ministère nangu ñoo financé. Nan nañu liggéeyee ñun ren liggéey waaw.
Yéen a ngi commencé ngeen jaay xar?
Waaw, commencé nañ jaay tuuti waaw.
Client yi bu ñu ñëwee mbaa waxaale bi du métti ak ñoom?
Client yi kay boo jëndee fukk juróom lañ lay fay.
75 000.
Boo jëndee fukk juróom lañ lay fay waaw.
Boo jëndee fukk juróom lañ lay fay.
Waaw, leer na waaw.
Xar bi gën a yomb fii ñaata nga koy jaayee?
Xar bi gën a yomb fii moom 23 wala 24 comme ça li nga xam ne tabaski mu ngi yem mbaa ci tabaski. Il faut nga dem 23 wala ñeent.
Koo xam ne nag dafa bëgg kuy bu rëy pour tabaski?
300 000 wala 400.